Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, ñoo ngi nuyu soxna yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne waxtu wii ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, lu mu teel teel ak lu mu sedd sedd du tey ñuy ànd ak ñun di ko wétli ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu it ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew, am na ci gox yoo xam ne jamono ji naaj na, am ñoo xam ne ñoo leen jiitu, ñoom ñi ngi ci xaaju guddi, waaye teewut am na ci ñoo xam ne ci saasi la ñuy ànd ak ñun ci jotaay bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo koy dégluwaat ci biir surtout Sud FM seen rajo bi, wala ñi nga xam ne ñoo koy topp ci groupe Al Misbah yi, ak ñi nga xam ne ñooy partagé waxtaan yi yépp, ñoo ngi leen di nuyu. Yal nañ ci dajeek ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Ni ma koy faral di waxee saa su ne, bu ñu noppee ci jotaay bi, am ay kilifa yoo xam ne dañuy feeñal seen mbégte ak seen cofeel ci jotaay bi, di ci beral nuyoo suñu wayjur wi Alxaaji Makki Njegéen foofu ci Thiès. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, defal ko imaam Masek Njuur, ñu ngi koy nuyu moom itam, gëj nañ koo dégg. Di nuyu mboolem bilaal yi, noddukat yi nga xam ne waxtu wii lum teel teel boo jógee dégg jàkka yi ubbeeku, léeg-léeg nga dégg yenn jàkka yi alxuraan ji di jàng, léeg-léeg nga dégg it ñuy noddu. Yal na borom bi subhaanahu wa taala fay leen, defal leen tiyaaba ju réy ja nga xam ne moom la defaloon noddukat bu mag ba, te mooy bilaal. Moom daa tuddoon noonu Bilaal ibnu Rabaax, ba mujj ku dib noddukat ñu di la wooyee Bilaal. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo ko benn bis mu ñëw, mu ne ko: Bilaal, lan mooy sa secret? Ndax daal xam naa am na jaamu yàlla gooy def guñ yëgut, ndax damay xool ci biir aljanna, waaye fu ma toll rek dégg sa dàll yi, dégg say tànk di yëngutu, mu mel ne yaa ngi ci biir dox di wéy. Bilaal ne ko: bu fekkee am na jenn jëf ju may jëf de, mooy gannaaw nodd gu ne wala gannaaw njàpp mu ne ma julli ñaari rakka. Loolu nekk ab cër bu rëy rëy. Wax nañ ne ëllëg yowmal xiyaam ñi nga xam ne ñooy noddukat yi baat yu gudd la ñu yor.
Baat bu gudd nag bu ko arab waxee léeg-léeg da ciy jublu aw tagg ak bind bu rafet. Ñu takkal leen ci takkaayu rafet, nga xam ne ñëpp dañuy xam ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo daan woote waxtuy julli yi, di woote li nga xam ne mooy nodd yi. Kon nodd doye di wut, am noddukat doye di wut. Waaw, nodd du lu doye di, am noddukat du ko doye di, ndax ak jaamu yàlla la. Ak jaamu yàlla la. Buñ xamoon yiw wi ci nekk dañ koy xëccoo. Waaw, dañ koy xëccoo. Ni nga xamante ne ni la nit ñi di xëccoo imaam gi ci léeg-léeg ci seytaane bëgg a jiite. Yal na yàlla musal ñu ci te barkeelal suñu imaam yépp, defal leen ku julli ci seen ginnaaw seenu julli nangu. Noonu it la nodd di mel. Waaw, xam naa am na gox yuñ koy xëccoo, waaye am na gox yoo xamante ne kenn du ko fa xëccoo. Boo ñëwee ci suñu jàkk ji ci cité Konasop, ñoo ngi nuyu imam wala imaam yi, ndax du ma xam sax kan mooy imaam ji, ndax saa su nekk rek nga gis ne bu ñuy julli suba ci waxtu yi ëpp lu ma fay fekk, day mel ne dañ koy buuxante, ndax kenn ku nekk yéene aw yiw sa moroom. Jullit noonu la daan mel. Looloo nekkoon melokaan wi nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi, yal na yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñi dëkk ci biir réew mi. Xam naa coowul politique moom bari na lool, léeg-léeg duñ ci bëgg a xuus, ndax politique bi ci jamono ju mujj ji ci Sénégal dafa yor melokaan wu naqaree waxtaane. Xam naa diine moom ci solution mi la bokk, waaye léeg-léeg ñu beddi ko ci, ndax par ak parparloo day tax léeg-léeg joxe ci ay tegtal xaw a jafe, ndax ku far ba mu ëpp du mën a àtte, kuy parparloo yi du neex a àtte. Ñaar yooyu nag day am, ndax ki far ba mu ëpp moom lu muy wax mbubbum fi mu péete la koy solal. Kiy farfarloo it loo wax lu farut ci wetam, même bu dee dëgg la, du ko nangu. Yëf yi bu melee noonu, ñu bëgg seenub sag ñëpp dañuy mujj noppi ne cell, te moo ne wërta demee noonu, ndax alxuraanul karim wax naa démb ne buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ci politique lay wax. Yonent bi nga xam ne moom la yàlla ëpp lum tudd ci alxuraanul karim moo yonent yàlla Muusa. Kenn nit ki nga xam ne du ab yonent te yàlla tudd aw turam lu ëpp tur yépp ci alxuraan mooy Firawna. Te seen diggante ñoom ñaar kenn ku nekk xam na ne message su politique rek moo fa nekkoon, waaye teewut yàlla nettaliwaat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba noppi bari nag lu mu ko nettali ci alxuraanul karim. Ndax lan? Faqsusil xasasa laallahum yatafakkaruun. Waaw, di ko nettali, di ko nettali, ndax lan? Bëgg ñu di ci xalaat, waaye ñu di ko natt ci suñ kanam. Moo tax ni ko lislaam jàngalee moom defee ko noonu, dara nekku ci, dara nekku ci. Ñun ci suñu mujj gi day mujj kuy politique rek baaxoo, ndax ni politique mel a tax. Te sàllaaw fekk wërta demee noonu, ndax am na ci ñoo xamante ne seen taxawaay taxawaayu rafet la. Maa ngi ciy nuyu sëñ Moustapha Sylla, meeru Ñaaxeen. Ñoom ci sëriñ si politique lañ bokk, waaye nag daa mel ne doonuñu ay politiciens, ndax ci seen doxee nag seen waxin day mel ne yu mel noonu da cay feeñ. Ala kulli xaal, ñaan jàmm moom farata la, waxtaane luy indi jàmm farata la. Yëg ni it histoire moom dañ koy nettaliwaat, ndax léeg-léeg ñu toog dégg ñiy nettali histoire, nettali ñu la xewoon démb, nettali ñu ñoom Senghor, nettali ñu ñoom Mamadou Dia, nettali ñu ñoom Cheikh Anta Diop, nettali ñu ba démb. Histoire saa yi ñu koy nettali dañuy tudd ña jamonoonte woon ak jamono joojee yan taxawaay lañ ci amoon. Sëriñ sa seen taxawaay yi ñu ngi koy nettali ba léegi, journaliste yi seeni taxawaay ñu ngi koy nettali, boroom xam-xam yi jamonoonteeg loola seeni taxawaay dañ koy nettali. Lii ñuy dund itam ci suñu jamono jii lu ñuy nettali waat la buñ demee ba ca kanam. Ñuy nettali ati 2021, 22, 23 ba 24, di nettali xew-xew yi ci xewoon. Léeg-léeg ñu koy nettali, di nettali jaar-jaari ñi jamonoonteeg jamono jooju. Waaw, ma waxee ko noonu, ngeen baal ma te xam rek yi may junju yëpp, ndax moytandiku rek ak bañ a yàq déggin yi. Waaye liñ bëgg a joxoñ rek mooy bu boobaa taxawaay yooyu ñuy nettali, lislaam daa bëgg kenn ku ne taxaw taxawaay bi rafet.
Ndax ëllëg mu neex a nettali. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wala takun ka saaxibil xooti. Waaw, bul mel ne boroom jën wa, bul mel ne boroom jën wa. Waaye ci mbaaxu Yàlla ak waxtaanam tuddut boroom jën wa ciw tur, te mooy yonent Yàlla Yunus. Waaye yonent Yàlla Yunus ab yonent la boo xam ne dëgg la, ab yonent Yàllaa koy tànn def ci moom tawféex jépp. Waaye nattu yi gaar doomu aadama léeg-léeg ci mission ba mu ko gaaree daa mel ne dafa gedd. Loolu tax mu dugg gaal, ndax jàpp ne dëkk ba dañ koy jabolise, wax jañ koy wax, wax ju sew ji mënatut a dëkk ak moom, dañ koy ŋàññi. Mu dugg gaal bëgg a gàddaay dem ci beneen dëkk. Loola yóbbe ko nattub ñu sànni ko ca ndox ma, jën wa wann ko. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa Màkka bari nañ wax ju sew, bari nañ wax ju sew, mën nañoo yàq der, lu ne ñu ngi la koy wax, ndax wax ju sew weesuwut naan la am njabarkat nga, ñépp di ko waxtaane. Wax ju sew jooju mën nañoo yàq der, naan la dangaa dof, ab jirim nga, yow doo wax katu dëgg. Te ñoom daaw jéeg rek ñoo la fi tudde woon ku dëggu ki nga xamante ne dafa jub wóor. Ren nga indi lu leen arrangé wut, ñu fàtte ko xaat ba di la wooyee waxkatu lu du dëgg bi. Ñii ay waxkati lu sew lañ. Yàlla wax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ne ko nag nanga ko muñ, wasbir ala ma yaquluun, na nga muñ wax ju sew ji, mooy tax nga mën a dem. Sa programme bi nga nekk leer na ci sa bopp, waxi nit ñi bu mu tax nga bàyyi ko, bu mu la tax a teggi sa tànk, fi nga ko teg foofu la. Waaye ci biir loolu Yàlla joxoñ ko kenn ne ko bul mel ni diw. Waaw, bul mel ni diw, ndax ba ko wax ju sew ji déranger dafa takki bagaasam ne day tuxu te tàgguwuma. Te nag ku yor mission wu Yàlla ñu lay jabolise du la tax a bàyyi li ngay def, ngërëmul Yàlla nga ciy wut, moom ngay déglu. Kon yow bis bul découragé mukk, toogal déglu ma. Moo tax mu toog Màkka di ko déglu, ñu koy jabolise, di ko xëpp ay suuf, di ko wax wax ju sew, di ko wax ñim àndal. Waaye teewul mu toog Màkka ba Yàlla jox ko ndigal ne ko demal Madina, mu door a tuxu. Waaye defu ko ci coobarey boppam, ci ndigalul boroomam la ko defee. Ma ne kon li tax ñu naan bul mel ni diw, melal ni diw, ci histoire a tax ñu di ko wax. Histoire a tax ñu di ko wax. Suñu histoire suba ëllëg tey jii lañ koy bind. Suñu histoire ëllëg tey jii lañ koy bind ci ñëpp nag, moo xam ci àttekat, moo xam ci njiitu réew mu ñu nettali ay jaar-jaaram, moo xam ci ku bëgg a jiitam réew ku ñu nettali jaar-jaaram, moo xam ku yor kàddu di wax ku ñu war a nettali jaar-jaaram, moo xam kenn ku ne fa sa responsabilité toll. Ba ci suñ kër ya sax léeg-léeg ñu lay nettali sa maam joo xam ne taxawaay bi mu amoon ca jamonoom la ko taxawee woon, waaye tey lañ koy nettali ba danga koy mujj di ko bàkkoo. Réew mi ku ne xam na ne bàkkoo fi maam yu jàmbaare am na fi njariñ, waaye maam yooyu tëdduñu woon di nelaw. Kon ñu nit war nañoo góorgóorlu ndax suñu sët am luñ bàkkoo. Loolu laa ne woon dinaa ko lay taayale jotaay bi, ndax léeg-léeg jamono laaj ko, waaye jéem koo tiim ba mu kawe, ndax bañ cee xuus, ndax xuus ci day feeñal ay péete. Waaw, te péete yi moom léegi li muy yàq moo ëpp li muy defar, ku ne xam na loolu ak ni penc mi bindoo. Ala kulli xaal, yàlla nañ ko nettalee jàmm, yàlla nañ ko nettalee jàmm. Waaw, virage bu seere bi Sénégal nekk, bu doon oto la, mi ngi ci tournal bu xat, yàlla nañ ko génn ak jàmm taxat bañ a damm. Waaw, yàlla na Yàlla yokk ñu sutura te suturaal réew mi te jàmmal ko te jàmmal ñi dëkki réew mi. Démb de maa ngi doon waxtaane lu jëm ci ñaaw njort, jikko ju bon jooju nga xam ne ci jikko yu baaxul yi la bokk. Ndax waxe woon naa fi rafet njort, léegi maa ngi ci jikko yu baaxul yi. Dafa am ñaari jikko yoo xamante ne dañuy jàkkaarloo: jikko ji nga xam ne lislaam daa bëgg nga jikkowoo ko, ak jikko ji mu bëgg nga sori ko, bañ koo jikkowoo. Boroom xam-xam yi tasawuf fi daan ko tudde ataxalli wa taxalli, maanaam takkaay yi ngay takkoo ak yi nga xam ne moom na nga ko sori, na nga ko sori. Nga xam ne boo masaana ñëw bu ñu lay yar day am lu ñuy dindi ci yow ba mu set, am nag lu ñu def ci yow ba mu fees. Moom la kuy dugg ci diine di wax naan ashadu an laa, laa googu mi ngi dàq lépp. Waaw, maa ngi seede ne dara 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 nekku fi, dara du Yàlla, kenn du moom, illallahu, ku dul Yàlla, Yàlla rek a fi nekk. Kon da ngay summeeku ba set door a solu. Summeeku ci jikko yu ñaaw yooyu da caa bokk moytandiku jikko ji nga xam ne mooy ñaaw njortu. Ñaaw njortu ci sa bopp, ab jullit du ko def.
Ñaaw njortu ci sa boroom ab jullit du ko def. Ñaaw njortu ci say moroom muy nit ñi ab jullit du ko def. Ñett yi faaw nga jéem ci rafet njortu. Waxoon naa démb ne ñaaw njortu gi gën a bon ci ñaaw njortu yi mooy ñaaw njortu gi jaam bi di ñaaw njortu ci boroomam subhaanahu wa taala. Ku baax kooku nga xam ne wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nabbi ibaadi anni ana alxafuuru rahim wa an adabi huwa adabul alim. Wax na ko ne ko xamalal sama jaam ñi, wax leen ne leen man ku baax laa, buñ ñaaw ci man njort, ku bari sutura laa. Ku ne xam na ne yàlla ak ñuy suturaal, suturaam rek la àdduna di doxe. Waaye billaay bu sag yi sàggee, bu sutura yi, bu mbalaan yi naawoon, kenn ku ne ay jëfam ne fàng ci biti, nawante dina néew lool. Waaye sutura si yàlla, sutura si yàlla yaatu na. Moo tax bu kenn xaawi sutura si kenn, bu kenn xaawi sutura si kenn. Bari na kuñ toog ci pénc ma di ko waxtaane, am na ku koy waxtaane te kookaa ku gën. Waaye sutura si yàlla tax, sutura si yàlla rek a tax mu mën a toog, ñi ko cay laaj xalaat, muy joxe leçon morale. Waaye moom moralement xam na ne mos kii moo ko gën, waaye pexe amut. Sutura si yàlla, sutura si yàlla yaatu na. Kon ñaaw njort baaxut ci borom bi subxanahu wa taala, waaye baaxut ci sa digganteeg nit ñi. Loolu itam waxoon naa démb ne dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne day yàqal nit ki, day yàqal nit ki. Lim koy jural ci taxawaay dara baaxu ci, ndax seytaane moo koy jëfandikoo. Nit ki ñaaw njort ci moroomum nitam mën na koo yóbbu ci mu xeeb ko, te boo xeebee nit léegi jox ko ay àqam day jafe ci yow. Loolu te xeebaate baaxut, ndax doomu aadama dafa am ay àq yu mu yelloo yoo xam ne danga koo war a jox. Bu dee àqu nuyoo nga nuyu ko, bu dee àqu fay ko nuyoo nga fay ko nuyoo, àqu nga wormaal ko, àqu nga teral ko, àqu nga téye sa làmmiñ wi ci deram bi. Waaw, téye sa làmmiñ wi ci deram bi, téye sa loxo ci alalam. Waaye gis nga fi mu ne nit mën naa fegu ba du lekk alali jàmbur, waaye mënta fegu ba téye làmmiñam ci deri gor ñi, te ñaar yi ñoo bokk àtte. Maanaam da ngay téye sa làmmiñ wi waaye téye sa loxo yi. Waaw, ni nga xamante ne nee nga as gor laa, lim yor soxlawuma ko, lim yor soxlawuma ko, ndax jàpp nga ne yaa ko ëppale. Waaye nag sa làmmiñ wi itam na nga ko téye ba ne sama làmmiñ wi itam duma ko teg ci deram bi. Te loolu xeebaate da koy jural nit. Waaw, moo tax nit bari na ku muy xeeb te moo ko gën, ndax koo toog di ko jëw rek léegi mu gën la, koo toog di waxtaanee sikkam léegi mu gën la, ndax yow am ngay sikk te moom waxtaane wu ko. Waaw, te moom am ngay sikk te waxtaane wu ko. Moom la waykat ba waxoon te Sëriñ Tuubaa andi ko ci nax ju ne sa bët yi na nga wax ak moom, ne ko yow bët, ah, bul xool ayibi nit ñi, ndax ñoom it am na ñuy bët te man tam am naa ay ayib. Waaw, bu dee sikki nit ñi rek ngay xool, nit ñi am nañu bët te man tam damaa ami sikk. Sa làmmiñ wi wax ko loolu, ne ko làmmiñ baal njuumte nit yi nga bëgg di tudd di ci bànneexu, ndax man tam damaa ami njuumte te nit ñi itam dañoo ami làmmiñ. Waaw, te koy tudd njuumteem mën naa tudd say njuumte, te kon weerante lay doon, xawente sutura lay doon. Waaye loolu yëpp cosaan li koy jur mooy ñaaw njortu. Waaw, ñaaw njortu baaxut, ñaaw njortu ci sa moroomum jullit gën caa bonati. Seytaane da koy jëfandikoo, bu ko defee yóbbu la ci nga xeeb nit ki. Boo ko xeebee dootoo ko joxati ay àqam yi mu yellool, boo ko xeebee dootoo ko mën a teral, boo ko xeebee saw làmmiñ boo koy teg ci deram doo ci yëg ne yaa ngi def lu garaaw. Te yii yëpp nag ay muhlikaat la, maanaam luy alag nit la. Waaw, luy alag nit la. Képp koo xam ne dafa gis ak ñaaw njort ci nit, muy sàkkoo feeñal lam gis. Waaw, parce que ñaaw njort mooy yaakaar naa nangam, yaakaar naa nangam, nga njortu ne waa ji lii ak lii ak lii te muy njort yu baaxut. Waxuma nga am ci preuve de. Waaw, njort li moom dañ la koo tere, am preuve yi moom xel maanaam sa yoon nekkut ci loola. Suturaal rek, suturaal nit ki. Waaw, ñaaw njort nag mooy dara léeragul la ci, far na nga takk rajo yi nag fas yéenee feeñal ayibam yooyu. Loolu de li xubti baatinihi wa suu'i tawiyatihi la. Moo tax ab jullit day sàkkoo suturaal mbokkum jullitam ki nga xam ne al mu'min dëgg la, bu xamee ci moom sikk yoo xam ne sikk ya dafa nëbbu. Am naafiq nag feeñal loola da koy neex, am naafiq feeñal loola da koo neex. Moo tax xeebaate baaxut, bul ñaaw njortu ci kenn, bul yaakaar ne yaa gën kenn, bul yaakaar ne yaa gën kenn, ndax kumpa yi daa bari. Nit ku nekk mën naa am waxtu yi ngay tàqalikook moom moo ëpp fuuf waxtu yi ngay def ak moom.
Loo ne nit ki damaa jege jege jege, ah maa ngi moom duñ tàqalikoo, mën naa am bureau ngeen bokk, nga ne doo tàqalikoo ak moom. Ba moytuwut diggante 8 heures ngeen di nekk, gën ngaa gudd ba 17 heures. Waaye diggante 17 heures boobu ngeen tàqalikoo ba 8 heures di dellusiwaat ci suba, xamoo ci lu mu nekk, xamoo ci lu mu nekk. Kon rafetal ci moom njort rek, jàppal ne léegi waxtu yi ma nekkoon ak moom xëy na da cee sàggan, waaye waxtu yi mu nekkut ak man moo ëpp te xawma ci lu mu nekk. Mën naa am looloy rafet njort, kii de mën naa am mi ngi dimbalee maa ko yëgut. Waaw kay, nga rafet njort ci moom. Bu ko nit laajoon sax mu gàntal, nga ne xëy na ci rafet njortu kii day bañ a def ci kanam nit ñi. Waaw, daa bëgg a fegu, waaye boo demee sax mi ngi def ci suuf, nga rafet njort. Loolu mooy rafet njort. Bu ko defee doo jàpp ne nit ki yaa ko gën ndax yow da ngaa mën a joxe, ndax xamoo mi ngi joxeem déet. Doo jàpp ne nit ki yaa ko gën ndax da ngaa mën a julli, xamoo ñaata ràkk la julli ci guddi gi te yëgoo ko. Doone maa ko gën ndax maa ngi jàng alxuraan, waaye kii bi nga tàqale koog moom xamoo lan ak lan la fi def. Rafet njortu ci nit ñi baax na. Waaw, mooy moom la alxuraan wax naan fatabayyanu, def leen ndànk, def leen ndànk, ndax kenn xamut fan ngay nekk bu ëllëgee. Waaw, dundu doomu aadama moom bu sotteegut, nit ki day rafet njortu ci mbokkum jullitam, di yaakaar chaque jour ne dana baax, waaye nga yaakaar chaque jour it ne ku baax la, nga yaakaar chaque jour ne ku baax la, ndax borom bi moo yor xoli doomu aadama yi, te xoli doomu aadama yi dañoo mën a soppaliku. Waaw, dañoo mën a soppaliku. Bari na ko tàmbali woon mu baax, gën a feeñal ñëpp ak njub, waaye mujj ca, mujj ca. Bari na koo doon gis di ko xeeb, sàggan, jàpp ne ku sàggan la, moo xam jigéen la, nga jàpp ne ku sàggan la ci melokaan. Léeg-léeg nga dégg ñu koy waxal ay wax yu joonu, lu ne ñu ne ca la nekk, waaye yàlla xam na ne mu mujj soppeeku ba yéem la. Boo demee lam doon def digganteem ak boroomam, yàlla baal na ko bu yàgg. Te nit ki dana def bàkkaar, ñëpp yëg ne def na bàkkaar léeg-léeg, waaye nit ki dana jéggalu yàlla ba yàlla jéggal ko, te nag ñëpp duñ yëg ne yàlla jéggal na ko. Comme digganteem ak boroomam la. Yow da ngay rafet njort ne digganteem ak boroomam baax na, te yow sa diggante ak sa boroom ñor la. Waaw, te yow sa diggante ak sa boroom daal lay ñor. Bu ko defee nag nga bokk ci ñi nga xam ne kon ñi ngi tàmbalee defaru. Mbokk yi, loolu mënees na ci wax lu yaatoo yaatu, ndax mooy suñu dund, mooy suñu dund. Ñaaw njort baaxut, rawatina sa diggante ak sa mbokkum jullit. Danaa ñëw ci jeneen jikko buñ koy waxtaane, mu jikkoy jëw, jëw mu bon moom nga xam ne ñaaw njort moo cay yóbbu nit. Waaye baat boobu nga xam ne booy baatu ñaaw njort, boo ñëwee ci alxuraanul karim léeg-léeg day tekki tuuma, day yóbbu nit ki ci mu tuumaal moroomum jullitam. Wa ma huwa alal xaybi bi damin, day yóbbu nit ki léeg-léeg ci mu wax lu du dëgg, te ñaaw njort moo ko yóbbu. Topp njort day tax a dugg ci lu du dëgg. Waaw, in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna laa yuxni min alxaqi shay'a. Waaw, yàlla nee na topp ñu lu dul njort, te njort moom du jariñ dara bu dëgg xasee ba ñëw. Waaw, bu lu leer nañ ñi ñëwee, njortoon naag, yaakaar naag, foogoon naa, amatu faw yoon, amatu faw yoon. Waaw, njortu naa ne lii moo baax, waaye li baax moom tegal nañ la ko ba mu leer nañ, ne la yàlla lii la wax, lii la yonent bi wax, nga naan waaw, c'est-à-dire c'est parce que yaakaar naa, defe woon naa. Loolu moom njort loolu du jariñ dara. Moo tax Sufyaanu Sawri da doon wax ne azannu zannaani, nee na njortu ñaari njortu la, njortu loo xam ne bàkkaar la ak njortu loo xam ne du bàkkaar. Nee na am na njort loo xam ne bàkkaar la, am na njort loo xam ne du bàkkaar. Waaw, ñu ne njort li nga xam ne bàkkaar la mooy ki njortu lu ñaaw ba noppi wax ko. Waaw, falladi yazunnu zannan wa yatakallamu bihi. Waaw, ki nga xam ne dafa am lu mu njort ba noppi wax ko, nga xam ne dara wóoru ko ci, waaye teewul nag mu di ca wax ba mel ne ku ko dëggal. Njort loolu moom baaxut, bàkkaar la. Njort li nga xam ne du bàkkaar nag mooy falladi yazunnu wala yatakallamu bihi, mooy ki nga xam ne njort na dara waaye waxu ko, dafa noppi ne cell. Loolu moom yàlla mën na koo mooñee nit, dara jaar ci sa xel ci mbirum nit wala sa mbiri bopp wala dara, nga foog ne ah kii de yaakaar naa li muy def nii du lu jub, waaye nag dalaa dikkal sam xel rek nga xalaat ko, muslu ci seytaane. Waaye kim dikke noonu cim xelam te waxut wàññiwut dara, ndax mën naa am gisoon na ku ko defoon te jubut. Nit ñëw na tàllal ordonnance ne damaa bëgg ku ma dimbali, nga tourné gis ko mu ne ca leneen, maanaam lam doon laaj jox nga ko, waaye laaj na ko fukki nit. Dox nga ci tali bi dajeeg nit mun la yëmbal laa jëm, ngeen baal ma, wala Kër Masaar laa jëm.
Dafa guddi, ma bëggoon paas, bëgg nga dimbali ma. Nga jox ko paas ba waroon a nekk 40, waa ji jox ko 200. Tourné gisaat ko mu taxawaat ak keneen di ko wax, mu yëg ne kon kii ñàkk paas bàyyiwu ko ci àll bi, waaye ci leneen la ne. Waaw, ci boppam la ne. Léegi ëllëg keneen wax ko, mu xool xam ne kii heure bii ak lii muy wax nii jëmut kër, maanaam njort lu maanaam njort na ci moom, ndax daa yàgg a gis loola. Waaye nag mu bàyyi noonu rek, bañ caa wax dara. Ñaaw na ci moom njort, waaye waxu ko. Njort loolu ayut. Moom la alxuraan doon wax naan: wa maa yattabiu aktharuhum illa dhanna inna dhanna laa yuxni min alxaqi shay'a. Waaw, ñu ëpp ci nit ñi day topp ñu lu dul njort, waaye njort moom bariwut ay njariñ bu dëgg xasee teew. Ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da dhanni ismun. Yàlla nee na moytandiku leen lu bari ci njortu yi. Kon waxut lépp, am na fu muy baaxe léeg-léeg, waaye nee na li ëpp ci njortu yi, borom bi subxanahu wa taala nee na bàkkaar la. Yal nañu yàlla musal ci bàkkaar. Buñ juumee ba def ko, yàlla nañu ko yàlla jéggal, ndax moom mooy alxafuur, mooy arrahim, mooy suturaalekat bi. Yàlla nañu suturaal, dimbali ñu ba duñ ñaaw njortu jëme ci suñ mbokki jullit, suñu mbokki jullit tam duñ ñaaw njortu jëme ci ñun, ndax ci feebar yi la bokk te ci jikko yu baaxul yi la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko moytandiku loo. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañu am jikko yu baax ba nuru yonent bi, ndax ñu gën te gën koo jege. Musal ñu ci ñi nga xam ne dañuy am jikko yu baaxut. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kenn lu jàmm, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokku leen a suturaal. Di siyaare bu baax soppe yi almisbaax yépp, ku lim juum. Ñi nga xamante ne dañuy ànd ak ñun ci jotaay bi, yemuñ ci, waaye dañ ñuy jàppale ba suñ taxawaay ak liñ bëgg a taxawee gën a jàppandi. Yal na yàlla fay leen, moo xam ñi koy def ci lu nëbbu, moo xam ñi koy def ci lu feeñ. Ñaanal bu baax soxna Jaara Faal ak ay mbokkam ci sadaxa jaariya boobu nga xamante ne ñoo ngi koy jéem a defal seeni wayjur. Yal na ko yàlla nangu, yal na yàlla def lépp ci ruuxam. Sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall. Moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.